Ci tàggat yaram.
Mboptaat Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Le Soleil yéene kaay ne Serigne Cheikh Jëmb Fall dem na. Allahu akbar. Tribune yéene kaay ne xalif généralu Baye Fall yi day wuyu ji na boromam. 24 heures yéene kaay, critique yéene kaay ne dëgg la, Serigne Cheikh Jëmb Fall démb la ko def. L'Observateur ne 15 at yoo xam ne ci xilaafaam gi lépp rafet. Vox Populi ne moo nekkoon juróom ñaareelu xalif généralu Baye Fall ya. Léegi day jàppale ne Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall moo ne ci xilaafa gi. Le Soleil yéene kaay ne Touba ñàkk na soldaaram ba. Touba googe gis nga inondation yi, waaw, 50 millions yi nga xam ne moom la Serigne Mountakha joxe day jébbal nañ ko gouvernement ba. Gouvernement ba day la mu bëgg mooy dund gi ñu wàññi ko. Réew mi quotidien ne certe gi nga xam ne nag dund gi daal dina koy seer ni lé, waaw, CNC bi day indi na ay proposition. Jàpp leen ne nag borom kër yi ba ci boutique yi laa la wax, ñiy jaay boutique ñoo gën a sonn ñëpp, ñëpp a sonn. La Conseil national de la consommation googe, waaw, jàpp leen ne juróom-ñaar ci ay mesures la ñu tekkoon ca kaw taabal ja ngir dund gi daal di kon wàññi ko. Yéene kaa gi ne waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jëfandikoo lekk googe, askan wa ña leen fa toogal, waaw, ak ministre ba day xuloo la ñu nekkee woon démb ca réunion ba, xuloo, parce que gis nga ministre Assome Diatta, ah, fa la nekk naan day jéem a jàppale Compagnie sucrière sénégalaise. 24 heures yéene kaa ne Assome Diatta googe, waaw, pare na ngir kon contrôler njëg yi. Est-ce que mën na koo contrôler? Alla Dieng bu inaa ko yeesal, waaw, moom day la mu wax mooy ay assise nationale de l'économie ci boppam la ñu war a def. Critique yéene kaa ne nguur gi day danaa toj njëg yi nga xam ne jàppoon nañ ko ca 2013. Ah waaw, parce que Oumar Diallo mi nga xam ne mooy directeur du commerce intérieur, moom nag la mu bëgg mooy njëg yi nga xam ne kon jàppoon nañ ko 2013 yëpp ñu daal di koy xoolaat, di révision générale. Jërëjëf Diallo jëri. Vox populi ne ay mesures yu bees la ñu jël day ngir daal di wàññi ne kon dund gi lé. Le Quotidien yéene kaa ne dama ne taxes yi, impôts yi ci ñuy jëfandikoo lekk gi, produits alimentaires yi, ñeeg ñeeg ñeeg, patati patata, lépp ay dóor la, ay dóor yi neen la. Yéene kaay ma jama jàngi ne amul benn taxe ci ceeb beeg blé bi, amul. Dama ne amul benn garantie boo xam ni kon mën nañu koo garantil ne dana feeñ ci lii nga xam ni kon moom la ñuy jëfandikoo lekk gi. Waaw, Dakar Times ne xam nga gouvernement bi moo amul kilifa, un gouvernement sans autorité. Ministre Macky Sall yi, waaw, ñoom duñu wéyee ndigal pour Macky Sall jox leen ay instruction ñu def ko, jamais. Gis nga Macky Sall ci boppam laa lay wax ni lé amul xarit, ay intérêt dongam lay défendre de. Léegi nag loolee la ministre yi kon toppandoo ci moom. Dëgg la, gouvernement Macky Sall bi ci boppam loolooy jafe-jafeem. Projet mi kañ la ak naka la ak fan la, ndigal yi nga xam ne moom la président Macky Sall di joxe respecté wuñu ko yenn ci ay ministre. Waaw, looloo tax nag ba Sénégal di ñàkk ay milliards yi milliards ndax foxale goo xam ni kon yenn ci ay ministre moom lañ nekkee, dañoo foxale de. Waaye moom président Macky Sall tam kenn du moom, ma nga tëju nag ci biir xam di daw sénégalais yi looy fatu te kat muy biir ministère yi, direction générale yi lée ci administration centrale ba, dossier yi nga xam ne askanu Sénégal gee ko moom, ña nga fay lambar lambari di nelaw. Lan moo tax ba président Macky Sall kon duñ ko wax li xew, te ay ministre am tamit duñ ko wax dëgg, di ko taggal ay juróom-ñaari maamam, di ko neexal, di ko raay mbelle? Waaye billaay balaa moo yeew day fekk bay wéy mbuus, ñu ne ko monsieur le président, trop tard. Moo taxit Ousmane Sonko day, waaw, ma ngay dànkaafu président Macky Sall laa la wax ci lu jëm nag ci wàllu mbooloo bi nga xam ne opposition bi daal dinañ koy booloo ni lée ak récépissé bi nga xam ne FDS les Guelwaar bu Babacar Diop. Waaye waa ji duñ ko jox récépissé am, looloo ma jaaxal ba ci yorinu réew mi. Ousmane Sonko ne gis nga Macky Sall dana jàkkaarloo opposition bu ba sa jàkkaarloo laa la wax, te Macky Sall nag mu bëgg ak bañ dana jóge ci bopp réew mi 2024 par force, te mbele mbeleem yi mu àndal nii ñoo koy njëkk a woon ginnaaw. Ousmane Sonko ne réew kenn du ko yor ci yat, kenn du ko yor ci kuur ak ay dóore. Ñi nga xam ne ñoo ko doon def yëpp ñoo nuroo niñ jeexalee. Docteur Babacar Diop FDS, waaw, nee na comme que Antoine Diome ngay ës ës lu kay léegi bu alxamisee université ñu expliqué ko lan mooy Guelwaar. Ousmane Sonko déggoo leen ma de, dama ne nguur la kenn dul yor ci wàllum yat, nguur kenn du ko yor ci wàllum mbañante, nguur dañu koy yor ci wàllum jëllale ak jéggale, yërmande. Waaye ba ko rek dana jàkkaarloog loo xam ne ren Dakar Times dama ne la Macky Sall day yónnee na Khalifa Sall SMS di message, waaye Khalifa Sall daa ma de lànk ndaari tëdd ci suuf ne du ko tontu laa la wax. Tontu ak fii élection yi toll, waaw, yàqal sa bopp. Khalifa Sall tontu ko tey te tontu ko ëllëg nag laa la wax. Yéene kaay mu daan bi ne nañ leen toog xaar rek ba xam message boobee SMS bi woote moo ci topp wala audio WhatsApp. Macky Sall di audio Khalifa, nañ xaar ba xam dana ko audio di. Direct News de waaye Déthié Fall lan lay waajal? En tout cas tey la ko nit ñi gën a bëgg de. Te gis nga Déthié Fall moomee, waaw, dana dox ci waa réew mi de, dana jël ci parti réew mi bu Idrissa Seck ñu baree bari sax. Évidence seene kaay ne Tidiane Tamba karimiste bi ca Kolda ge jug na taxaw de te boolewul dara ki coow. Source aané maire bu Daara Jolof day, waaw, docteur Moussa Sow daal di ne dëggal ne candidat la. Dëgg la. Maodo Malick Mbaye Benno Bokk Yaakaar ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga élection locale yii ñin ñi ànd ak Macky Sall boo sax.
Sàgganee rek dundu gu miti gi, parti bii ñu tuddee dundu gu miti gi danañu yëngal. Tribune yéene kaay ne waaye opposition bi tamit day, waaw, ay piège a ngi ci biir de, parce que Macky Sall moom la waxoon rek réduire l'opposition à sa plus simple expression, nan leen ba ngeen moo ko rumbux. Waaw, te saa su ne ma ngay liggéey ngir am beneen opposition ci biir opposition, maanaam ay dóob ay nettalikatam. 24 heures yéene kaay ne Barthélémy Dias day, waaw, dal na ci kaw Alassane Sall, mooy gouverneur du Dakar, waaw, bi bëgg a tere maire yi ne leen dootoo leen joxati résidence. Lii luy ndem. Barthélémy Dias ne bloqué leen kon commission d'inscription yi laa la wax. Yéene kaa gi ne waa mais carte d'identité nationale yi lée, lan moo tax ñu bind ci personne non inscrite sur le fichier? Mais loolu lu illégal la ci yenn carte d'identité. Tribune yéene kaa ne waaye waaw, lu ñuy ragal ci xale yi voté ji, looloo ma jaaxal. Li jaaxal nit ñi kay, lakk ga ca building administratif. Source a daal dinañuy expliquer nag la fa lakk yëpp. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ah nee na infrastructure yi régime mu fay fay ak Sall Sall gi la, est-ce que nekk nañ sax aux normes? Alioune Sarr, ministre tourisme, waaw, nee na moom day la mu bëgg tukkikatu Sénégal yi bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy gën a naw. Ministre Alioune Sarr day, waaw, yemu ca, parce que daal dinay xam le ne dem jéeg dikk gi ci kaw jaww ji la Sénégal day bëgg nañ mu bokk ci royukaaya. Source aané showbiz bii dee li fi xew léegi mbon ngoo xam ni kay maar day taal. Dieyna Baldé day ma nga jëm kaso de, kaso la jëm. Réew mi quotidien ne mook faroo ñoo yem de, un duo d'infidèles, maar day taal. Dem naa ca lamb jë. Source aané diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier, le 28 novembre la ñu ko jàpp. Suñu lamb ne diggante Boy Niang 2 ak Tapha Tine, le 19 décembre la ñu ko jàpp. Libération yi ne kaay ne complexe touristique ba Daaru Ndoy kañ fa rayoon, waaw, am na koo xam ne 12 at dong lam, 17 ans, ma nga ca Kuuba. Yéene kaa gi ne Alexia Kanté mook jëkkër ja day téye nañ leen de. Ñoom daal seeni cliente lañ doon am di leen pikiir ngir seen wang yi di gën a rëy. Ci benn week-end rek sa wang wi toll nu la neex. Ay célébrité yu nekk jet set bi ñoo ñëw di jël ay pikiir. L'Observateur ne suñu wàllum pétrole bi la day, waaw, docteur Momar Samb, ingénieur géologue économiste, lam ta wax doy na waar. Ndekete ñun contrat yi ñu signé ni lé, waaw, docteur nee na méngoowul ak ñun suñu askan niñ nar a toll ëllëg. Contrat yi ñu signé adapté wul sax ak suñu koom cay suñu pétrole bi le. Contrat bi de ak lu mu baax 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 ak lu mu bon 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 bon, Macky waa këram nañ ñu leeral pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Moctar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen doon may seen revue de presse.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.